Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 3 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru septembre ci atum 2025. 3 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njëggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu dul moom, te mooy aji dund ji te aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nee na: amul kenn ci yéen ku jëfam di dugal àjjana. Ñu laaj ko ne ko: ba ci yow yonente bi Yàlla bi? Mu ne leen: ba ci man, lu dul ne Yàlla dama defal ngëneelam ak yërmandeem. Xadis bi dëppoo nañu ci. An Abi Hurayra radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: lan yudxila axadan minkum amaluhu aljanna. Qaalu: wala ant ya rasulallah? Qaal: wala ana, illa an yataxamadani llahu minhu bi fadlin wa raxma. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h26, 1 waxtu yu tegal 26 simili. Tàkkusaan 16h26, 4 waxtu yu tegal 26 simili. Timis 19h03, 7 waxtu yu tegal 3 simili. Gee 20h14, 8 waxtu yu tegal 14 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 18h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من أجاب.